Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi wa sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Desiwaat nañ ci jataay bi nga xam ne dañ ci waxtaane mbir yi nga xam ne dafa aju ci weeru koor, àtte yi nga xam ne dañ ko jiñu woon rek ci ginnaaw, di wax rek ne li des suñ diggante koor bareetut, ba tax na jataay yi mujj yi dañuy gën a xuusani ci àtte yi nga xam ne mi ngi ci koor. Bokk na ci mbir yi nga xam ne doon nañ ci junñ démb ay mbir ci kan la war, waaye tey ji dañuy indi wala ñuy jukki aslëf ci ngant yi nga xam ne shariatul islam daf koy may maanaa nit ki, mooy su fekkee da ko gaar, mooy koor gi dootul nekkati lu ko war. Ay ngant yoo xamante ni su gaaree nit ki, koor gi nekkutul lu ko war ci jamono jooju. Am na ci nag ngant yoo xam ne dafay continuer ci li des ci dundu doomu aadama, danañ ko leeral insha allahu taala. Waaye am na ci ngant yoo xam ne bu dañee nag dafay war ci waaja mu dem fay kem li nga xam ne moo ko faat ci ay bis. Bokk na ci ñooñu rek mooy aji feebar ñi nga xam ne junñoon nañ ko démb, ki feebar ba munta woor, kooku koor gi wàcc na ko ci jamono jooju. Mën na koo xam nag ci moom xam na ne munta woor, mooy amul kàttani woor, wala sax mu dem ci benn am médecin boo xam ne xëy na da koo seet ci wàllu yaram ne ko yow daal mënoo woor, soo wooree sa feebar bi mën naa yokku wala mu yeex a wér, suba mën naa sukkandiku maanaam ca wax jooju noonu. Borom bi tabaaraka wa taala kat lu yomb la bëgg ci ñun, waaye nag lu jafe moom Yàlla, maanaam Yàlla teguñu loo xam ne mënuñu ko. Ni ko waxee rek ca sootu Baqara ay 185 184 185, fi mu naan yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Ba tax na ñaari boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafay war ci aji feebar ji, mooy su fekkee dafa ragal ci boppam ak maanaam ak alkande, mën na cee alku, mën na cee yàqu, mën na cee daal woor daal attanu ko, mënu koo def, moo xam nag ci gan anam la amee, waaye daal yaramam attanut maanaam woor, mun ta woor. Suba dañuy wax ci moom, dañuy wax ne kooku day war ci moom nag mu bañ a woor, daa war a wattu bakkanam bi nga xam ne borom bi tabaaraka wa taala dafa digle ñu wattu ko, ndax Yàlla dafa wax ne bu leen rey seen bopp wala bu leen dugal seen loxo loo maanaam loo xam da leen di alak seen bakkan. Wala taxtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Ba tax na kooku noonu daal liñ koy digal mooy mu bañ a woor, ndax woor goo xam ne nit ki su ko defee da koy indil maanaam ay coono ngir ne dafa tawat, loolu Yàlla teg ko kenn, bal kay liñ bëgg ci moom mooy mu bañ a woor. Bokk na ci mbir yi nga xam ne moom it ba léegi ci ngant yoo xam ne shariatul islam dina may nit ki mu bañ a woor, dootu nekkati lu ko war, mooy ki nga xam ne dafa màggat ba munta woor, ak ki nga xam ne dafa ëmb, ak ki nga xam ne dafay nàmpal. Ñii maanaam bokk na ci ngant yi nga xam ne shariatul islam may na lañu bañ a woor. Bu dee nag ki nga xam ne dafa màggat moom ba munta woor, kooku moom dafa nekk ngant loo xam ne du dañ nag di des ci dundu doomu aadama yi la. Su boobaa sàkku nañ ci moom nag mu leele benn miskin bis bu set mudd. Loolu nag nekkul loo xam ne lu war la ci moom, Nekkul lu war. Kon daal su ko mënee na ko génne bés bu ne. Loolu sax la ci ni ko Ibnu Abbas tafsir mooy aaya ba wa ala lasina yutiquna fidyatu ta'amu masakin. Ndaka noonu tamit sax na ne maanaa Anas Ibnu Malik daana ko def, daana joxe fidya ngir ne dafa màggatoon ba muntoon woor set, maanaam mu génnee maanaam lu leel benn miskin ci koor gi, koor maanaam ci weer wépp. Kon daal bu fekkee mën na kon bëgg nañ maanaam mu koy génne. Ndaka noonu ki nga xam ne dafa ëmb, xëy na ragal na ab ëmbam, wala ki nga xam ne dafay nàmpal, ñoom ñaar ñii nii ay ngant la yoo xam ne shariatu islam maanaam nangu na bu leen neexee ñu bañ a woor, ngir ne ay loraange mën na cee juddoo ci aji nàmpal ji, xëy na doom jeeg noonu ci aju ak aji ëmb ji ragal na xëy na ci biiram. Su boobaa ay ngant la yoo xam ne sharia nangu na ko. Ñu saxee ci xadis boo xam ne dañ ci Tirmisi, ñu wax ne xadis boobu noonu xadis xasan la. Ndago noonu te Muwatta indi na ko ci paas 308, wa dee nanga ci fekk xadis boobu noonu. Ala kulli xaal, borom bi tabaaraka wa taala di wax ne maanaam rotal nañ ci aji tukki ji mooy mu bañ a woor, naka noonu wàññi julli, ak ki nga xam ne dafa ëmb ak ki nga xam ne dafay nàmpal. Ñi ay ngant la yoo xam ne xadis bi sax na ci inna Allaha taala wada anil musaafiri as-sawm wa shatr as-salaati wa an aamili aw il murdi as-sawm aw as-siyaam. Wala xadis boo xam ne bu wér la, bu sax la. Kon ki nga xam ne dafa feebar ak ki nga xam ne dafay nàmpal ak ki nga xam ne masalan dafa ëmb, dana war ci ñoom bu jàllee nag ñu fay bise kem nam leen faate woon. Bu dee ñaari fan ñaar, bu dee ñetti fan nag noonu, bu dee weer koor gi yëpp rek, mu waa weer koor gi yëpp lay fay fanweeri fan. Ni borom bi tabaaraka wa taala waxi ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Kon ñoom bu jàllee rek dañuy fay kem ni nga xam ne noonu la leen faate woon. Ba léegi bokk na ci mbir yi nga xam ne nag ay suruut la, mooy ay sart yoo xam ne dana dagan ci aji tukki ji bu dajee ci moom mu mën a bañ a woor. Léegi nag sart yi benn bu ci am bu ci xët rek, su boobaa dañuy jàpp ne du dagan ci moom muy wàññi wala muy dog kooram. Dafa am ay sart yoo xamante ni mooy tax mu mën a dog ak kooram. Bu dee ci masab bi wax ne bokk na ci bi njëkk mooy aji tukki ji mooy mu nekk weeru koor, mu nekk weeru koor. Kon su fekkoon dafa nekk yeneen koor yoo xamante ni du weer koor, masalan koor maanaam koo xam ne dafay kafaara wala koo xam ne dafa nisir, suba du saña maanaam dog koor googu noonu. Kon daal ruxsa bi ñu ngi ko jagleel weeru koor dong lañ ko jagleel. Kon loolu mooy sart bu njëkk bi. Sart bu ñaareel bi dina nekk maanaam distance boo xam ne def na ci wàññee julli, moom la ñu tuddee almasafa. Su fekkee dafa nekk maanaam distance boo xam ne mënees ci wàññi julli, suba waa jooju nga xam ne mooy aji tukki ji du sañ a dog kooram, du ko sañ a dog. Kon boobu mooy sartum ñaareel bi. Sartum ñetteel bi mooy na nekk koo xam ne masalan fa muy bàyyeekoo na nekk njëkk fajar la fay jigéen. Masalan li ñu bañ kay mooy mu bàyyi ba fajar gi jàll, mooy ginnaaw fajar masalan bëccëg gi tàmbali mu doo génn këram. Suba dañ naan ko ah doo sañ a nag dog sa koor gi, dangay continuer ak maanaam woor, ngay continuer. Loolu bokk na ci sartu maanaam ñetteel bi. Bu ñeenteel bi mooy dafay fanaanoo dog. Masalan bu waroon tukki tey dafay fanaanoo ne moom day suba day tukki waaye du woor. Léegi su fekkoon dafa fanaanoo maanaam ne moom kat day tukki suba waaye dafay woor, ginnaaw bu mu demee ba ci biir tukki bi masalan mu bëgg a dog, su boobaa dañ naan ko déedéet, doo sañ a dog de, lu dul mën a daruri moo ko waral. Su fekkee nag ngànt moo gaar comme lu mel ne feebar, su boobaa tamit day dugg ci njëkkoon a wax rek, ndax waajur yi dañoo wax ne moom moo tànn, dañ koo tànnloo boo neexee woor, boo neexee bañ a woor, moom mu tànn ne dafay woor. Kon su boobaa dañ naan ko déet, da ngay continuer ci la nga tànnoon rek. Su boobaa nag Soo dogee sa koor gi boobaa da ngaa xotti woor may koor, day war ci yow nga fay ba noppi boole ko ak lan? Ak kafaara. Dafay fay ba noppi boole ko ak kafaara. Kafaara danañ ko leer insha allahu taala jotaay yi di ñëw. Am na ci nag ci biir masab bi ñoo xam ne dañuy wax ne du kafaara, loolu nag waxee maanaam ashab la ak am mbooloo boo xam ne dañuy dëppoo ak jumhurul ulama, lu bari ci ay borom xam-xam ñuy wax ne dana dagan ci waajooju nga xam ne dafa fanaanoo woon woor, après mu génn njëkk fajar ci ab tukki, mu demee ba ci digg bëccëg gi mu bëgg a dog, suba am na ñu ne wax ne mën naa dog. Ngir loolu sax na ci xadis boo xam ne boo demee ci Sahih Buxaari da nga ko ci fekk ak Tamhiid, Tafsir Xurtubi indi na ko, ay téere yu bëree bëri yoo xam ne boo demee da nga ko ci fekk. Te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu jigee Madinatu Munawwara di dem Màkka, xanaa di ubbi Màkka, lu ñu tuddee amul fat, ci weeru koor la woon. Yonent bi dafa wooroon ba mu demee ba àgg fa ñuy wax maanaam Alkudayt, yonent bi daal di dog kooram, ndax noonu tamit nit ñi daal di dog seen koor. Loolu lu sax la ci xadis boo xam ne ni ñu ko waxee woon ci ginnaaw rek, boo demee ci téere yooyu noonu da nga ko ci fekk. Bu juróomeel bi mooy na nekk tukki boo xam ne tukki bu dagan la, mooy bu mu nekk tukki boo xam ne ak mooy Yàlla daf cay nekk masalan, maanaam tukki boo xam ne waa ji tukki bi dafay tukki ngir mooy Yàlla. Su fekkee dafa tukki tukki aada ñi rek, koo xam ne dafay tukki ngir wuti alal wala muy tukki ngir umra ji Màkka wala yeneen ak yeneen, su boobaa mën naa day dugg ci ñi nga xam day dugg ci maanaam ak dagan, wala sax tukki jaam Yàlla comme ni ko waxee, tukki maanaam koo xam dafay umra ji, wala tukki boo xam dafay tukki rek ngir dem wuti alal yeneen réew wala mu am fa soxla sax. Li ñu bañ ke mooy tukki boo xam ne tukki mooy Yàlla, su boobaa dañ naa ko doo saña dog sa koor, ndax kii mooy Yàlla kenn du ko dimbali, mooy Yàlla kenn du ko dimbali ci ak moyam. Kon loolu mooy sartub juróomeel. Naka noonu tamit dañuy waxaale ne na nekk tukki boo xam ne dafay sax masalan tolloog 2 fan wala 3 fan. Li ñu bañ koy mooy mu yéene sax fa lu ëpp masalan 4 fan, subaa ko nañ koy jox àtteb koo xam ne dafa sax, su boobaa du sañ a dog kooram, nga xam dafay nuroo ak lan, ak wàññi ci tukki, dafay nuroo ak wàññi ci tukki. Ba léegi ki nga xam ne dafa tukki masalan ñibbi si këram bëccëg, kooku dana dagan ci moom mu dog li des ci, maanaam mu lekk la des ci bis ba rek, mooy mu continuer di lekk rek aka naan, muy continuer di lekk aka naan. Fii sax dañuy faral di tax naan ki nga xam ne am nam xel ba noppi nekk mu kàllaf, nekk ab jullit, bëccëgu weeru koor mu sañ a jaxasoo ak soxnaam dara du ci fekk, mooy ki nga xam ne dafa ñibbi si tukki te bëccëg ga des na, kooku day continuer di lekk ak naan. Ndax noonu bu fekkoon daa ñibbi si fekk soxnaam maanaam dañ ci mbaax gum doon gis, moom it ba léegi day continuer di lekk ak naan, su boobaa dana sañ a jaxasoo ak moom bu setee. Loolu dañ koy faral di cax, muy caxu fiq. Kon mbokk yi ñu ngi taxawu ba suba ja insha allahu taala, ñu ñëw indi yeneen mbir yi nga xam ne dafa aju ci maanaam weeru koor. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk, walhamdulillahi rabbil alamin.